Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu jàngaloon te mu topp ñu ba tey. Sànq wax naa leen ne mosoo dégg Arabie Saoudite depuis bi Israël soso en 48 mu jam Israël puso, mësta am. Bal am nañ ay levier de pression yoo xam ne benn buñ ci actionné woon, Palestine danañ génn ci coono bi ñu nekk. Maanaam Trump ni mu bëggee xaalis, bëgg ay contrat, bëgg succès, tey jii su ko Arabie Saoudite ak Qatar ak Émirats waxoon ne ko bëgg nañoo signé ak yow contrat yoo xam ne ay multi milliards de dollars lay doon, waaye nag condition bi mooy na nga reconnaître état palestinien bi, soo ko defee ñun ñu signé li nga bëgg lépp. Wallahi Trump dina woo Netanyahu ne ko bàyyil sa dof-doflu gi nga nekkee Gaza, parce que gagné milliards yooyu moo ko gënal téeméeri junne yoon mu toog di seetaan Netanyahu muy rey ay junne junne nit wala ay téeméeri téeméeri nit. Mais defuñu ko. Est-ce que dégg ngeen ci discours yi fa am yëpp ak rencontre yi fa am yëpp ñu tudd fa baatu Gaza sax? Au contraire, ay concert lañ ko tëggal di ko tàccu. Alors que iraniens yi ñu bon ñu baax, man sama conviction, sama gëm-gëm mooy amul benn régime bu parfait ci àdduna bi. Régime bu nekk am na ay manquement, mais régime politique gu Iran moo gën téeméeri milliards yoon régime Arabie Saoudite, te moo ko gën a démocratique, parce que Iran lu mu bon bon danañ am ay élection, am nañu parlement buy voter ay loi. Tey ci suba gi rek seen président bi mu ngi woon ci parlement bi pour ñu li anglais di tuddee hearing, maanaam seen ki ñu war a fal ministre des finances bees. Dafa am benn ministre des finances bu ñu war a fal tey, moom lañ doon entendre sur ses objectifs ak projets yi mu am pour département bi ñu ko war a dénk, pour après ñu voter ndax kooku war na jàll, comme système bi am Amérique nga xam ne képp ku ñu war a fal c'est benn kii, Sénat bi moom moo lay auditer. Tey ci suba gi rek. Arabie Saoudite loolu xalaatu ko, xalaatoo ko fa. Lu neex benn Salman moo fay am, jeex na, point à la ligne. Après su dee si bu paree yéeg ci kaw minbar bi ñaanal achabu tamuh, kenn xalaatu fa indi contradiction. Léegi nag Mor Kébé su fekkoon am na tuuti culture générale, ne serait-ce que ci wàllu humour, dafa am benn dicton buy wax ne l'ennemi de mon ennemi est mon ami, n'est-ce pas? Maanaam sama noonu noon sama xarit la. Kon yow iranien yi, même bu ñu nekkoon sa noon sax, dès lors que ñu nekk nooni sa noon bi gën a mag muy Israël, dañoo war a nekk sa xarit. Waaye xoolal waxi dof yi mu wax, maanaam di lekk Israël suñu noon la, waaye loolu taxul Iran nekk suñu xarit. Moo lay wan ne kii amul sax culture générale en fait, amul sax culture générale bi gën a baas. L'ennemi de mon ennemi est mon ami, l'ami de mon ennemi est mon ennemi, l'ennemi de mon ami est mon ennemi. Loolu mooy dicton bi. Et loolu wax dëgg Yàlla nit ku xelu tuuti war na koo mën a bàyyi xel. Mais comme dañuy wax, ñoom bu ñuy wax du ñuy xalaat, dañuy tiit rek di wax lu ñëw seen xel yi rek ñu génnee ko ci seen làmmiñ yi. Te dafay baax nit ki léeg-léeg booy wax au moins ngay jéem a connecté sa neurones yi di calculer li ngay wax.
Cheikh Baye.
Naam.
Foofu question bi ma fi am moom, ni mu analyser selon ko yow ni nga ko digloo, jàppoo ne am na benn xeetu parparloo ci wàllu gëm-gëm wala ci wàllu tey par exemple ci wàllu giseen ci diine, ba tax mu jàpp loolu ci xolam ba daanaka day mujj bàyyi jullit ñi sax, mel ni dafa xaw a farag kii yéefar yi, maanaam siif yi?
Xam nga lii bëgguma ko woon a wax en fait, parce que jàppoon naa ne xëy na amul place ci analyse géopolitique wala géostratégique, mais Al Saoud ay yahud lañu, maanaam c'est du sang C'est du sang juif mooy daw seen yaram.
Effectivement.
D'ailleurs même yéen ñi jàng naxu ak sarfu sax, bu ngeen tegee wasnu alu Saoud, ngeen teg wasnu alu yahud bi, même wasnu la. Ana Seydi Ali woykat bi, borom bindkati xasida yi, dégg naa yaa bindoon Habibullah xasida di ko ci ñaanal ba mu bëgg a daw TikTok bi. Maanaam yéen ñi teg wasnu sax ci sarf, bu ngeen ne alu Saouda, alu yahuda, même wasnu bi la. Voilà, loolu c'était juste une parenthèse. Mais donc dafa am ay mbir yoo xamante ne c'est beaucoup plus profond que ñoom, maanaam mënuñ ci dara, même suñ ko bañoon na wane, suñ ko bëggoon a nëbb sax, il faut mu génn. Moom la Alxuraan di wax ne wala taarifannahum fi laxnil qawl wallahu yaalamu asrarahum. Ci beneen aaya wala taarifannahum bi siimaahum.
Kon même suñ ko bëggoon a nëbb sax, faaw mu génn. Voilà. Iran duñu ay arab, te dafa am benn xamiyatal jahiliya boo xamante ne dafa yàgg diggante arab yi ak ñu dul arab, maanaam benn genre supériorité bu ñu jàpp ne am nañ ko ci ñeneen ñi. Loolu dal na leen seen digganteeg Perse yi, muy iranien yi tey, dal na leen seen digganteeg Atrak yi, muy Turquie te nekkoon ottoman yi autrefois. Donc chaque jour jàpp nañu ne ñoom ñooy les bons musulmans, keneen ku dul ñoom c'est un moyen musulman, c'est un musulman de périphérie. Xoolal li ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa qaalu lawla nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim. Donc esprit de supériorité boobu ñu ngi ko yàggoon na am. Alors dafa am mentalité juif nag boo xamante ne maanaam c'est des juifs arabes, ay arab lañu ci deret, waaye ay juif lañu ci diine. Mentalité boobu da leen a toppoon ci l'islam ginnaaw bi Perse yi ñëwee am doole, surtout jamono Mamun ak Amin, ñaari doomi Haruna Rashid yi. Mamun yaayam Perse la woon, Al Amin yaayam arab la woon. Mamun doomi Zubayda, Amin doomu kii, wala Amin moo nekkoon doomu Zubayda, je sais plus. En tout cas Mamun yaayam Perse la woon, Amin yaayam kii la woon, arab la woon. Malgré que Mamun moo magoon Amin, malgré que Mamun moo ëppoon xel, moo gënoon a way, moo ëppoon xam-xam, Amin, Al Amin dafa nekkoon benn waya waya rek. Mais pression sociale bi ak pression culturelle bi taxoon na Haruna Rashid bi muy def wilayatul ahdi ci ñoom ñaar, Al Amin la jiital. Ba pare mu xaajale imaratul muslimin ay jamono jooju ñaari xaaj. Mu ne Mamun moom mooy jiite li ko daggee Bagdad ba jëm Xuraasaan, Al Amin moom mooy jiite li ko daggee Bagdad ba jëm Ifriqiya. Nii la ko xaajalee woon ak seen lettre boobu ñu bindoon tafoon ko ci kaaba gi, te ki nga xamante ne moo ko témoigné woon mooy ñoom Waki ibnul Jarrah ak ñu mel noonu. Am na ku bañoon, mooy Abdul Majid ibnu Abi Rawad, ibnu Abi Rawad. Bon, après boo ñëwee ci téere jarx wa taadil yi, dañ koy jarx jarx yu métti, bokk na ci li tax ñu jarx ko, c'est des questions politiques. Mais ñoom Waki ibnul Jarrah ak ñooñu noonu, ñoom ñoo appuyé woon Haruna Rashid ci loolu. Bi ñu amee guerre ñoom ñaar, ñu décapité Al Amin. Fekk jamono jooju moo nekkoon buur, Mamun nekkoon waliyul ahdam, waaye nekkoon itam gouverneur bu doon jiite Bagdad ba Xuraasaan, comme ni ko Haruna Rashid dénkaane woon. Bi ñu décapité Amin, jàpp soldat yeeg nangam nangam, Mamun jël renu nguur gi, commencé liggéey pendant 20 ans, def yi mu def yépp. Jamono jooju ñu ne daanaka l'islam dafa dellu ci Perse yi, mais en réalité dañu doon tooñ Mamun parce que dañ ko doon yéejee ay nijaayam, mooy famille wu yaayam. Bon, après ci histoire bu gudd, affaire bi wër na ba Atrak yi ñëw, ñu commencé empoisonnement yi commencé bëri ak assassinat ciblé yi commencé bëri, ba fi mujj daal ñi ci nekk arabe pur bëreetul. Maanaam siècle yi mujj yooyu nag, ba bi Mongol yi di daaneel Bagdad ci septième, sixième jàpp septième siècle bi, buur yi daan nekk ay arabe de souche bëriwul. Soit seen yaay ay jaam la ñu doon, soit seen yaay ay atrak la ñu doon, soit seen yaay ay persan la ñu doon. Loolu influencé na lu baree bari. Après dawla Osmaniya juddu, ginnaaw histoire bi ngeen xam yéen ñëpp, bi dawla Osmaniya juddoo, moo doon contrôler zone boobu noonu yëpp. Waaye après les juifs arabes yi ma la doon junjal nii sànq, nga xam ne seen benn partie bi ci fi yonent bi génnee woon gaa yi ci Xaybar la woon, mooy actuel zone Arabie Saoudite bi ci nord bi noonu, te dafa bokk ci carte bi Israël di tuddee le Grand Israël. Beneen partie bi Yaman lañ jógee woon. Alors Ñooñu ñoo coalisé après ak Anglais yi, ndax jamono jooju empire britannique moo fi nekkoon, pour ñu daaneel empire ottoman, infiltrer ko de l'intérieur. Bi ñu daaneelee empire ottoman, après ci la ñu samp seen kii yooyu ñu samp ba tey mu nekk li mu nekk. Looloo tax nag du ñu mën a bëggante ak ñoom. Chaque jour lu leen di néewal doole la ñuy nekk di def, quitte à coaliser wu ak noonu Yàlla bi. Bi ñuy séddale yenn marché yi ci rénovation Kaaba gi dans les années 2019, 2020 ba jàpp 2022, dafa am ay sociétés yu bari. Bi ñu defee appel d'offre yi, ay société turque, xam ngeen turc yi dañuy yëngul trop ci wàllu construction ak yooyu noonu, bokkoon nañu ci ñi présenté woon seen dossier ci appel d'offre yi. Mais Ben Salman dafa préféré jël ay société américaine, allemand, anglaise ak israélienne plutôt que ay société turque, pour te dire seen mentalité en fait. Voilà, donc préféré jox ay marché yuy liggéey ci jumaaw Kaaba geeg yooyu, nga jox ko ay société israélienne, sous-traité leen ko, plutôt que ay société turque. Bon, actuellement ci région bi, il y a un problème boo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ko xel, mooy rôle turc dans tout ça. Te Turc nekk réew moo xamante ne dafa frontalier ak Iran. Xam naa ne yéen ñëpp xam ngeen histoire bi dox diggante Turquie ak Perse yi, mu nekk ñaari kuy ñu bokk mbalka, donc mënuñoo jaaroo taal. Kon d'un côté, lépp luy daaneel doole Iran moom la Turquie di wut, waaye oubliant que Israël su paree ci Iran, te Yàlla bu mu paree ci moom, ci Turquie la jëm. Maintenant man xëy na question la bu ngeen war a poser, mais bàyyil ma wax ko balaa ngeen ci ñëw. Lii di xew nii am na lu ma ci neex, te mooy stratégie bi Iran adopté. C'est-à-dire Israël li mu yaakaaroon mooy su attaqué Iran, effet surprise boobu dina tax Iran dana nekk ci benn xëm goo xamante ne balaa mu ciy ximmali ko mu raye ñëpp ba rayaale sax soo moytuwut Khamenei. Après Iran balaa muy répondre dina jël temps, analyser, calculer, ça va prendre une semaine wala quelques jours. Israël loolu la doon carte en fait, parce que gis na ne opération yi weesu woon yëpp, moo xam bi ñu rayee Hassan Nasrallah la, moo xam bi ñu attaqué ambassade bi ci Damas la, maanaam opération bi amoon avril 2024 ak bi amoon octobre 2024 yëpp, ça a pris des jours avant Iran de répondre. Loolu nag moo ko trompé. Mu ne kon xëy na Iran su ma ko attaqué, balaa muy répondre dina jël ay jours pour def ay calculam, jëf ay cible am. Heureusement, heureusement, wax dëgg Yàlla, man sax daf maa bett, heureusement Iran dañu répondre moins de 24 heures après. Lii bokk na ci li faussé calculu Israël. Et façon réponse bi ñu joxe itam, Israël dafa xalaatoon ne, te seen stratégie ci loolu lañ ko laloon, dañoo xalaatoon ni Iran suy répondre dafay envoyer benn salve de 200, 300, 400, 500 missiles, peut-être même 1000 missiles. Am na sax ay journaux yu doon bind naan Iran dana envoyer 2000 missiles. Mais Iraniens yi, ils ont calibré leur réponse. Ay 100 missiles lañu envoyé, 50 missiles, 30 missiles, ainsi de suite. Maintenant li ma ci gën a neex mooy les cibles. Quelle est la stratégie adoptée actuellement? Ku gis ni guerre bi di demee, Iran li mu bëgg mooy, xëy na ça paraît un peu mën na reetaan loo ko xamul, mais li mu bëgg mooy méthodiquement mu désarmer Israël, méthodiquement. C'est-à-dire, xam nga, bu njëkk ba Iran su envoyé waan 100 missiles, xëy na ñett wala ñeent ñoo ciy dal, yeneen yi ci des yëpp défense anti-aérienne bi dañ koy intercepter. Maanaam Israël était réputé avoir presque la meilleure défense. Mais tey ci bëccëg, Iran envoyé na trois missiles, trois, ñaari missile dal nañu, benn lañu intercepté. Qu'est-ce que cela veut dire? C'est-à-dire dégradation défense anti-aérienne bi toll na foo xamante ne tey kon Iran su envoyé 30 missiles, Y a forte chance que 10 wala 18 wala 20 missiles danañ laal seen cible, peut-être 9 wala 10 missiles la ñuy intercepter. Ñi xam tuuti ci wàllu statistique ak ci mathématique xam nañu maanaam résultat bu positif bi Iran am ci lii. Et lu ko waral mooy premier cible yi Iran njëkk a am mooy jéem a attaqué. Am na yenn, xaar ma taal sama kii bi ma wan leen ko. Am na benn radar bu tudd Green Pin. Xaar ma wan leen ko. Radar bi Obama moo ko joxoon, moo ko installé woon Israël ci jamono Obama. Baal leen ma tuuti.
Mbokk yi ci suuf, ñu tapate live bi te partagé ko ndax mu gën a kii, mu gën a.
Te ñi ci dend ak soxna yi ak doom yi, ñu yokk volume bi.
Ñu yokk volume bi. Maa ngi lay ziar bi nga nekkee ci kaw léegi, nuyu ma la. Maa ngi lay ziar, di ziar soldaar yaayam moom ak kii sëñ Thierno ak ñi fi nekk ñi. Wala ñu tapate ko, partagé fële rek, maanaam son zone yu bëri yi rek ngeen di dóor seen loxo, loolu mooy tapate. La waa ji doon wax naan damaa dégg ñu naan tapote tapote, te man xawma lan mooy tapote. Léegi ni ñu tapote moom da ngay lëlal son lale ki taal live bi moom ngay xool kii yam bi rek.
Voilà, radar baa ngi nii, xaaral ma.
Waaw, bisimilah.